Gars yi, focus bi neex na nag. Gars yi, focus bi neex na nag. Focus bi neex na de, lu leer laa leen wax nii. Focus bi neex na. Man de maa ngi ci profité di noppaliku bu baax. Maa ngi profité di noppaliku bu baax a baax a baax. Merci vraiment, merci beaucoup Maimouna Bousso. Lii vraiment yéex nga ko def. Man de depuis boobu ba léegi nekk ma fi di démentir, nekk ma fi di leeral. Man ne FMI sax li mu wax démb, awma temps pour wax ci, parce que gis naa yenn gars yi wax ci rek, ma ne naa bàyyi mu jàll. Sénégalais yi comprendre nañ ne moom fi de xooxi FMI. Fii laa ne di lekk samay bonbon, di naan sama thé, dem liggéey tranquillement, wàcc ñëw tëdd. Ne mu sax di sonn ci réseaux sociaux yi, jël sama énergie bi denc ko, préparer campagne bi incha Allah. Loolu mooy fulla. Force de frappe bi ngeen am, il faut ngeen xam ko. Ku ngeen bëgg mu siiw, mu siiw. Gis nga, nee naa leen keroog, politicien ak woykat ñoo yem. Bañ ñu ko taf di ko saaga, moom na nga ko tudd rek. Donc yéen, nit ki ngeen di jël di ko taf di ko tudd, xamu leen sax fi mu koy yóbbu. Woykat yi bañuñu ko, politicien bañu ko, nañ koy tudd toujours, nay nekk au devant. Loolu lañ bëgg. C'est comme ñoom dañuy fay ay millions communication pour nekk au devant. Millions yi ñuy fay ci am communication, président Ousmane Sonko da ko am naturellement, naturellement la ko am. Ay nit ñu koy publicité di ko waxal te du fayu ci kenn dërëm. Ñoom nag lii pour ñu am ko, il faut ñu génnee xaalis. Léegi yéen ngeen bëgg leen koo defal gratuitement pour lan? Focus leen ci benn nit, muy président Diomaye, président Ousmane Sonko. Focus leen ci liggéey bi ñuy liggéey. Focus leen ci fii ba campagne bi di démarrer yu baax. Lépp loo xam te ni communication lu jëm ci lu gouvernement bi def, ngeen wax ko. Industrialisation bi ñu war a def, entreprise yi nga xam te ni transformation yi ñu war a def ci réew mi. Sonacos a ngi waaj a ubbi, diwlin yi ñu koy defaree biir Sénégal, diwlinu gerte gi ñu koy defaree biir Sénégal. Tubaab bi dañu ñëw di jël suñu diwlinu gerte gi di ko yóbbu, di ñu jox ñoom seen diwlin bi nga xam te ni moo ñu jox cancer. Diwlinu gerte moo gën a baax pour yër gi yaram, amul cancer, du joxe cancer. Diwlin bi ñuy indil ñun mooy joxe cancer, te ñun ñu mën a bay gerte gu doy, war a defar suñu diwlin. Ne instant yi usine Sonacos yi naroon tëjoon yépp mi ngi war a ubbi instant bii nii. Ñu war a industrialiser dëkk bi. Matam phosphate bi fa lañ koy transformer, def ko kii bi, phosphate bi fa lañ koy transformer ci biir dëkk bi, def ko engrais, di ko jox doomu aadama ñuy bay. Yooyu la ñu war a fësal. Ma ñëw nag li tata Maimouna Bousso wax ci réalisation président ñu def ci, maanaam challenge la bi mu ko def. Man maa ngi ñëw wax leen réalisation lépp li nga xam te président def na ko bi ñu faloog léegi ci li jëm ci bitim réew. Dinaa ci ñëw suba wala gannaaw suba. Maa ngi dajale information yu palpable, yu leer. Looloo neex. Mais en attendant, maa ngi sama congé tranquille, congé focus bi ci laa nekk nii. Mais man moom tra may ma dina ma may ma continuer sama liggéey en tant que suba wala gannaaw suba yi ma doon def ma koy def man, ndax man focus bi yàgg naa ci, man focus bi yàgg.